Beneen ca Diamniadio ci technique bi Aliou Ba.
Assane Gueye.
École tey jii lay ubbi ci jàngalekat yi fi lekk 5 fan ci weer wi, gune yi daal di dem le 5, ñoom it dellu ci daara yi dippër ñi àllu yi. Ci fànn woowee nag am na ci lenn ci rëq-rëq yu nemmeeku fu ci mel ni Géejawaay ci wàllu mbindu meeg yeneen ak yeexite gi. Li ko waral ci ñenn ñi mooy grève travailleur collectivité territoriale. Reportage Salamata Ousmane Diallo.
Râteau, brouette, pelle ak balai ak yeneen di matériel yu xeetoog li ni mel lañ leen fekk ñu daal di yox seen di ay yoxoo. Ancien élève bu école élémentaire Xaalima Jaxati Classé nekk di set setal ngir daal di waajal tijjiteg école bi.
Ñoo ngi génnee banc yi pour l'instant, nettoyer classe yi, génne lépp li nga xamante ne ce sont des ordures, ranger classe yi ba mu normal. Bu ko defee xale yi bu ñu ñëwee rek duñu am benn problème.
Ndaw yi daal di ñëw ngir daal di jàppale si yilek école, ñoom daal wéetuñu ci li ni mel. Ndaw yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci Parti de l'unité et du rassemblement PUR bu département bu Guédiawaye, ñoom it daal di noo ñëw ngir jàpp ci liggéey bi. Yatma Ñaa.
Dañ fi ñëw ci cadre activité yi nga xam ne moom la ñuy faral di def bu école di waaj a ubbi pour jàppale élèves yi ci seen école mu mën a set. Souvent école yi, cours yi dafay am saleté, surtout toilettes yi. Yooyu yëpp nag dañ koy nettoyer, defar ko ba mu baax.
Fii nag ci cours privé Imam Assane Cissé, lépp daal dina yemb. Abbas Ndour, directeur de l'école bi, di ñu xamal li ni mel.
Comme ni nga ko gisee fii, lépp yemb na, classe yi désinfecté nañ, rangé nañ. Liñ fas yéene daal mooy incha Allah premier jour bi bu xale yi ñëwee rek ñu dugg classe tàmbali liggéey bi.
Waaye benn gàllankoor bu ndaw rek la ñu daal di am, mooy inscription yi nga xamante ni si nii dafay daal di yéex a tàmbali. Mu ngi daal di xamal li ko waral.
Parce que ren dafa tombeek mairie yi nekk grève. Jamono bi élèves yëpp ñoom ñooy soxla seen kayit yooyu pour mun a inscrire, mais nag dañuy jéem a muñal parents yi ñu inscrire doom yi sans pour autant déposer extrait.
Ay waxtu rek daal di des, enseignants yi daal di war a tijji seen ay classe ngir daal di door at mii de. Fii ci Géejawaay nag, yenn ci ay écoles yu bëri ñoom noppi nañu ngir daal di dalal élèves yi ci anam yu mucc ayib. Ñoom ñi nga xam ni niki 5 fan ci weeru octobre bii la ñu daal di war a dugg si ci classe yi. Salamata Ousmane Diallo, Géejawaay, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Ca Koumpentoum, penku Sénégal, UDEN ñoom daal dinañ fa daal di nemmiku ab lim bu néew ci wàllu jàngalekat yi gox ba soxla. Secrétaire général Union démocratique enseignant yu Sénégal moom gis ne li ko waral mooy départ ya ñeel enseignants yi dafa bari, ca ña leen remplacer it lim bi toll wu ni moo waral kon loole ne ab lim bu néew ñeel jàngalekat yi ci Koumpentoum. Moussa Sané, secrétaire général Union démocratique enseignant Sénégal, ñu teewlu ko Ousseynou Diallo.
Waaw, ñun mbootaayu jàngalekat bu ñuy woowee UDEN dañoo jaaxle, te jaaxle bi dara warlu ko lu dul école dafa ubbi, te ku nekk xam na ne Koumpentoum tey jii manqué na ay jàngalekat. Daan na manqué ay jàngalekat gaa, mais ren dafa gën a creusé wu. Li ko waral mooy affectation ci mouvement national bi. Enseignants yi ci bëri dañoo compétir, génn département bi dem ci yeneen i gox, te loolu du lu gën ci njàngale mi, parce que tey ji bu jàngale doyut, multigrade yi dina bëri. Te am na école yi nga xamante ne sax tey jii école bu quatre cours fekkente ne benn jàngalekat moo fa nekk wala kenn nekk fa, loolu autorité ba fa nekk sera obligé jël fii enseignant coppati fële boole fële, te loolu dana jafe trop pour mën a jongler ba mun a matale ko ci école yi. Moo tax ñuy lancer appel ci autorité yi ñu jéem a ut pexe ci loolu noonu, sinon kat ren moom njàng mi ak njàngale mi mën na sooxe ci fànn boobu au niveau de Koumpentoum. Beneen aspect bi mooy di ñaax suñu mbokku jàngalekat yi, di leen woo ñu fexe ñu rejoindre ñoom ñëpp seeni poste, incha Allah. Di leen tamit ñaanal année scolaire jàmm ba lii ñuy xaar si ñun mooy mission bi nga xamante ne dafa diis lool waaye bari barke it. Yàlla kattan na leen, leeral seen xel ba ñu mën ko motal.
Nekkoon Moussa Sané, secrétaire général Union démocratique des enseignantes et enseignants du Sénégal, ci ubbite l'école bi ngir sëriñ si di jàngalekat yi tey jile. Ndongo yi ñoom 5 fan ci weer wi, le 5 la ñuy daal di dellu ca classe yi. Ci fànn woowee waajal gi ñeel ubbite l'école ab ren bi 2023 2024, seen émission Penco ci kanam tuuti nañ ci wéy di ànd ak njiital coalition éducation pour tous les Gorbal si, waaye it Mouhamed Moustapha Diagne mi yore wàllu formation éducation, formation communication ci ministère de l'éducation. Liggéeykat yu collectivité territoriale ñoom wéyal xeex bi 120 waxtu yeneen i grève, ndax dañoo gis ne daal kilifa yi lañu war la woon ak ñoom, rawatina diggé bi gisee premier ministre antuwul. Ajjuma it nas nañu ab dox di marche. Seen porte parole Ndiaga Diop ak Ibrahima Diamé.
Waaw, dañuy continuer grève bi. Voilà, ñu ngi Am lu ñu metti loolu ci loolu situation bi nga xam ne moom la mooy conséquences yi nga xam ne moom la grève bi causé, n'est-ce pas, ci veille ouverture des classes bi nga xam ne moom la ñu tëgmal. Ah, ñu ci am lu ñu naqar lool lool lool, parce que ñun ñii ay parents d'élèves nañu te wax dëgg Yàlla ñëpp ay soxla këyit pour dem inscrire, waaye ñu ngi ci am lu ñu naqari lool. Waaye nag nekkul ci ñun, parce que rencontre nañ suñu ministre de tutelle Mamadou Talla, mu amoon promesse bu ferme bu mu ñu tegoon suñu loxo ne suñ premier ministre la ñu recevoir pour ñu mën a régler problème bi définitivement, muy question augmentation salaire yi nga xam ne liggéeykatu maire dañ ci am cër. Waaye boobu ba léegi, le 31 août 2023 la ñu rencontré woon nañu. Bu ñu jógee màggal Touba rek, incha Allah dinañu daje ak premier ministre. Mais jusqu'à présent donc amuñu dara loo xam ne ñu ngi ko teg suñu loxo. Moo tax ñu war a wëyal grève bi octobre, muy semaine bi yëpp dañuy tëj maire yi. Donc yemuñu foofu, dinañu def assemblée générale bu mag a mag boo xam ne nii dinañu invité secrétaire généraux central syndical yi nga xam ne fa lañu bokk. Ñoom aussi dañu ñëw jàppale ñu ci grève, ci assemblée générale boobu, ci gunge ñu pour que ñu gën ñu mën dégg. Bu ñu fa jógee nag dem marche nationale bi nga xam ne le 13 lañ ko prévoir.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Kilifa yeeg la ñu jógtee ne opération jëm ci yëkkati ña sancee na mu leen neexee ci site wi di ancienne piste ña nga ca dimanche ji daal dinañu tàmbali li nga xamante ni mooy doxal gi ci it dañu koy wéyal bu nu sukkandikoo ci préfet bu Ndakaaru di Mor Talla Tine. Ñu teewlu kook sunuy naatango yu Télévision Futurs Médias.
Waaw, mën nañoo jàpp ni daal mbir mi tàmbali nañ ko ci ay 2 heures du matin, parce que équipe yi ci lañ commencé déployer wu, surtout waa gendarmerie. Ñoom bi ñu egsee, am na liggéey bu am solo boo xamante ni def nañ ko fi, mooy ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci biir béréb bi te ñu xayma leen daanaka ci 80, jël nañ leen, dugal leen ci ay bus, yóbbu leen fi nga xamante ni moom mooy site bi ñu leen war a accueillir. Te foofu aussi may xamale ni site bi dañ ko waajaloon, lépp luy matuwaay ñu jël ko, ànd ci ak services sociaux, mooy action sociale, AEMO ak waa direction de la famille, pour que seen nekkin foofu nekk nekkin bu mucc ayib. Bi loolu weesoo, donte jël nañ ñooñu yóbbu, mais ñu ni nañ gën a vérifier waat, xool ba xam kenn nekku fi balaa engins yi di ñëw. Bi ñu defee loolu nag, ci la engins yi, mooy bulldozer yi ak yooyu, commencé liggéey bi. Daanaka fekk mu ngi nekk ay 7 heures, 8 heures du matin. Et boobu ba léegi, comme ni ngeen ko nemmee ko, liggéey boobu mu ngi wéy. Te tant que mbir mi jeexul moom, bu laajee suba ñu ñëwaat ginnaaw suba, parce que ndigal bi nga xamante ni jot nañ ko si suñuy kilifa te mu méngoo ak jafe-jafe yi nga xamante ni site bi daan na ko jur. Parce que fan yee ci ginnaaw gis ngeen ni am na ay groupe yu fi daan génne dugg ay gox yu mel ni Batrin, Cité Avion, Mamel, di fa def ay ñaawteef ba ñi dëkk ci béréb boobu doon ko ñaaw. Mais dafa fekkoon ni mu ngi woon ci suñuy programme, parce que comme ni ngeen ko xamee, kaaraange pour mu mët, dañoo war a xeex lépp loo xamante ni ay dëkkuwaay la yoo xamante ni méngoowul ak li norme urbanisme digle.
Mu nekkoon monsieur le préfet bu Ndakaaru Mor Talla Tine ci opération yëkkati ñenn ñi sànce ci ancienne piste bu Mermoz. Ñu fàttali ni ci yëkkati gi bokk na ci mécaniciens yi fa sànce woon, ñoom dañ leen daal di toxal yóbbu ca Diamniadio, baaxee leen fa 15 hectare. Réeroo diggante ñi dëkkee cité Apix Tivaouane Peulh ak mairie ba. Askan waa gis ne mairie bu boobu ak léegi dafa sànce ci anam dëppoowul ak yoon ci seen poste de santé ba 2014 ak léegi. Mairie ba lànk fa jógee ba yóbbu na sax ñaar ci kuréel googe ci yoon. Dañu ciy teewlu président bu boobee comité inter-îlot bu cité Apix di Lamine Dia, Amadou Lamine Dia, ngeen baal ma, Amadou Lamine Dia ak Aminata Ba.
Li tax ñu taxaw fi mooy dañuy jox ay espace yoo xam ne dañuy jox ay poste de santé, jox ñu ay école ak lépp. Récemment ñu dem ci Balde waxtaan ak moom, ne ko wax dëgg Yàlla, maire bi muy dugg fii dañ ko abaloon 6 weer la aboon pour le temps que mu tabax, parce que dafa en 2014, parce que dafa gagné woon Mamadou Ba, amul local. Mu ñëw wax ak population bi, boobu temps nit ñi ñëwaguñ, ñu ne kon nañ ko dénk mu gardel ñu ko pour 6 mois. Mais 2014 ba 2023 mu ngi toog fii, tabaxul mairie, tabaxul dara. Ñun yàgg nañ dem foofu di ko interpeller sur la question. Dem nañ sax ba ne ko ñun jaral nañu par exemple ñu xool espace commercial yi nekk fii, ñu xool benn espace bu baax ñu waxtaanee ko, xam la. Mais mauvaise volonté am ba léegi bougé wul, yënguwul, deful dara, mu toog benn place ne faax. Nit ñi actuellement dañoo soxla poste de santé bi. Actuellement bi nekk fii day fees ba gars yi dañuy tëdd ci suuf. Léegi mu jël poste de santé bi toog fii ba pare, bu bëgg xëy benn jour jël benn effigie def ko ci loo xam ne moo su ko ñamee bi fi Banque mondiale nekk ak keneen. Léegi ñu avisé loolu, xam mu jël plainte ne léegi dafa ñuy porter plainte, yóbbu ñu brigade de recherche bu gendarmerie. Ñu war a wuy ji altine, man maa war a dem altine parce que maay président bi ak suñu benn membre boo xam ne dañ ne Sada Congaan la tudd. SICA bi dafa taxaw pour défendre intérêt APIX, parce que boo xoolee 4 at boobu ba léegi ñu ngi xeex, parce que fii dafa am ay woyu nga xam ne suuf rek la ñu bañ a gis. Seen rawaan dañu am rawaanu suuf, suuf si nekk fii la ñu bëgg a jël sàkkal ko pexe, te loolu ñun duñ ko nangu.
Dañ koy défendre parce que boobu ba léegi ñu ngi koy défendre. Loolu moo tax par exemple fu mu ne ñuy yóbbu tribunal.
Ba tey ci xibaar ak RFM, lu ñeel présidentielle 2024 di élection palak njiitu réew, Direction générale des élections, kuréel gi nga xamante ni moo yore wàllu wote gi ca ministère intérieur, tey ci suba dina amal ab lël boo xamante ni dañ koy wecc konte jëm ci lépp luy ay yeesal ñeel code électoral bi. Direction générale des élections di leeral nag képp koo xamante ni bokk nga ci ñi taxaw ngir dooni candidat, muy candidat à la candidature, sa mandataire di sa ndaw teew fa wala sa coordonnateur national. Ba tey ci wàllu ndaje, suba gi laas bi yore wàllug AIBD as ñooy amal ñoom it benn déjeuner de presse ci teewaayu ministre des Transports aériens Doudou Ka, mu tegu ci kaw organisme conférence Asie Afrique 14 jàpp 20 octobre 2023 fii ci Ndakaaru.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay fay, Assane.
Bismillah.
Nu door ak footballu sourds-muets yi nekk ci Coupe du monde. Defaat nañu geneen jaloore ndax benn équipe footballu Sénégal ci xeetu tàggat yaram football bu mënti nekk musuta woon dem demi-finale si Coupe du monde. Ñoom def nañu nu mel. Bu ñuy fàttaliku, ñoom noo njëkk a gagné Coupe d'Afrique ci footballu Sénégal. Ba nu ko defee rek ci lay daal di yëfi daal di tijjiku, maanaam nu soqi woon mu jik nu. Defaat nañu geneen jaloore ndax démb dañoo qualifié ci demi-finale Coupe du monde bi am foofu ca Malaisie. Dañu ca daan équipe bu réewu États-Unis 1 bal si dara. Souleymane Bara Fomba ni programme bii la nasoon ak gonem yi ba nësaxal ca ñii di waa États-Unis.
Dañu nekkoon match boo xam ne match bu compliqué la ak waa États-Unis. Mu nekkoon match boo xam ne dafa metti woon trop si ñaari équipe yëpp. Mais nag ñun li ñu raté si occasion encore dafa bariwaat. Mais xam nga rek, match quart de finale dafa xaw a compliqué. Moo taxoon ñu doon pousse di pousse di pousse ba première mi-temps bi mënu guñu woon dugal dara. Mais nag deuxième mi-temps bi ñu joué 20 minutes ak 5, ci laa def benn changement donc ci kaw attaque bi. Donc 5 minutes après rek ñu dugal. Donc bi ñu dugalee nag, après dañu commencé maîtriser jeu bi. Mais nag après di raté. Mais xam nga coupe dafa xawoon metti parce que quart de finale Coupe du monde moom, c'était pas facile pour qualifier en demi-finale. Mais ñi ngi sant ñëpp, di sant Sénégalais yëpp ñu nekk ci diaspora bi ak ñu nekk ci dëkk ba. Di gërëm tamit le président de la République, monsieur Macky Sall, bi nga xam ne moo tax ba ñu yegg fii ñu yegg si, parce que moo ñu jox les moyens pour ñu ñëw fii. Donc tamit di gërëm tamit presse sénégalaise bi, parce que dañu accompagner boobu ba léegi. Tey fu ñu toll nii, ñoom bokk nañ si lu ñu fi indi. Kon tey victoire bi, man ñoom laa koy déjee.
Mu ngi noonu kon, nu koy ndokkeel di ko gërëm ci loolu. Ñu jàpp itam ci yeneen quart finale yi, Ukraine moo daan Iran 3-0, Japon duma France 1-0, Allemagne dañu ko génne ci wàllu série de tirs au but 4-3, Égypte ko génne. Kon demi-finale yi jàpp nañu Sénégal Ukraine ñooy daje, ndax daje woon nañu si phase de poule ñoom ñaar, ñu tembo, ñu daal di war a kon daje bi yoon ngir teqali ko. Égypte war na laale ak équipe bu Japon. Footballu Sénégal itam, naka la ñuy waajalee ñoom waa Jàmbaar ndorteelu championnat Sénégal bi war a tijji fileeg 2 ci ay bés? Ñoom ña nga ca di ko liggéey ak seen ay tuuti tànk. La sabab loolu nag mooy dafa am ci lim bu toll ci 17 joueur yu nu jaay. Ba tax na nag ñu daal di jëm ci seen ay tout tànk ngir taxawal équipe bu war a mën a jongante championnat ren bi. Youssouf Bodian jot na jàkkaarloo ak kilifay Jàmbaar.
Jëloon ñeenteelu place Ligue 1 saison bi passé, Jàmbaar dina door saison bu bees bi ak daanaka équipe bu ñu soppi bu baax, suñu sukkandikoo ci manager am di Aliou Touré.
Presque perte nañ 17 joueurs, ñu ngi renouveler effectif bi. Ay xale yu ndaw lañ jël, ay xale yoo xam ne 15 ans, 16 ans lañ am. Ñoom tey ñoom ñoo nar a tàggat seen bopp, xool lu ñu mënee tey. Li ñu leen di jàngal ci semaine, suñu gars yi xarañ yi nekk ci centre ba la ñuy liggéey ci centre bi, li ñuy def chaque semaine, nan la ko xale yi di appliquer ci week-end bi. Instant ñu ngi ci loolu. Donc renouvellement presque total la ci effectif bi, parce qu'on a perdu pas mal de joueurs, te loolu la ñuy ñaanal xale yi. Li Saër Seck doon wax chaque année mooy tey rendez-vous bi xale yi am seen diggante ak seen avenir, loolooy li gën a important Jàmbaar que nga jël championnat bi wala nga jël Coupe d'Afrique wala nga dem CAF.
Jàmbaar mbébétam soppeekuwul, maanaam jëfandikoo championnat bi ngir mën a développer ay joueurs yi nga xamante ni ay ndaw lañu. Su ko defee ñoom it ñu mën a dem bitimi réew daani seen doole. Waaye taxul Jàmbaar su mu nee def dara ci championnat bi dina ko def, suñu sukkandikoo ci manager am bii di Aliou Touré.
Ambition bi mooy lan? Xale yi li ñu leen tàggat ci semaine, ndax dinañ ko appliquer? Waaw, compétition la nag, suñu mënee am dara dinañ ko dem jëli, mais ñun on se fixe pas de limite. Suñ ko mënee dem jëli daal dinañ ko jëli, suñ ko mënul dem jëli tamit dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan, xar suñu tànk tubéy pour dem jëli ko, incha Allah.
Ci bëccëg bu njëkk Ligue 1 bu Sénégal bi door le 21 octobre, Jàmbaar dina ñëw ci Ndakaaru ngir jongante ak US Gorée.
Footballu tubaab ya ca Angleterre dinañu jeexal seen juróom-ñaareelu journée. Chelsea tey ji bu Nicolas Jackson mooy dem fekki Fulham. Ci Italie moom, Fiorentina mooy jongante ak équipe bu Cagliari. Monza laaleeg Sassuolo. Torino dina jongante ak waa Hellas Vérone. Si footballu jigéen ñi tam, démb ca France seen championnat ba, jongante ba nag buy gën a mag si jigéen ñi foofa doxoon diggante Paris Saint-Germain ak Lyon. Paris moom moo fekki équipe bu Lyon ba noppi dóor ko. Lyon nag moom dafa mel ni rek ku nennu Paris Saint-Germain si wàllu jigéen ñi, ndax fu mu dajee rek mu duma ko jàll ci leneen ajasan. Tubarkal.
Dafay am bête noire.
Day am bête noire comme nun Algérie ni mu nu singale. Comme yow tam ni ma la singalee nii.
Yow ku sa bête noire?
Yow, man maay sa bête noire yow.
Xam naa aw bi la. 8h17.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu koy jaajëfal ci stress beeg sori waayu weer wi, ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Seetu mooy turu album bu njëkk bu Maguette Diop, Magui di turam artiste. Mu di album boo xam ne am na 10 titre ak benn. Artiste rappeuse bi nag di ci wax ay sujet actualité yu bëri. Salamata Ousmane Diallo teewe na séance d'écoute bi ñu doon amal ca Africulture urbaine ca Pikine, ca banlieue bu Ndakaaru.
Comme artiste yu bëri, ndoxteel boo gis jafe-jafe lay nekk ci ñoom. Kii di Magui daal dina dund li ni mel, waaye bëgg-bëggam, farloom ak yitteem tax na ba ay waajuram daal di koy nangul mu daal di dugg ci milieu bi.
Parce que nekk jigéen nekk ci li ñuy wax hip hop dafa xaw a métti, parce que souvent gars yi dañuy am ay xalaat yoo xamante ne rafetul. Loolooy tax dès le début loolu dafa nekkoon sama xeex ba, parce que man ñi ma doon liggéeyandoo dañu doon ñëw chaque jour suñu kër, sama papa di leen gis, ñëpp di leen gis, xam ne ñii ay nit lañ, dara raxu leen et que dañoo normal aussi, day ay jàngkat lañ woon. Donc noonu lañ def ba sama papa bàyyi ma, ma tey nekk si tey di liggéey, mais début bi moom yombul.
Mu nekk ku engagé loolu ci ay combat ngir daal di xeexal jigéen ñi. Ci atum 2021, artiste bi daal di liggéey ci projet bu mu tuddee Gis Mbaax, ngir nag daal di gën a ñaax ndaw ñi.
Da doon xeex li nga xamante ne mooy tabou bi ci menstruation, maanaam jigéen ñi buñ tolloo ci mbaax dañ ciy rus a waxee, dañ ciy rus a waxtaan, dañuy rus a xam sax nan la ñuy def pour génn si.
2 at ginnaaw ba mu nekkee studio di liggéey, Maguette Diop, ñu gën koo xam ci Magui, daal dinay fësal albumam bu njëkk mu daal di tuddee Seetu. Rap daal di ciy boole ak mbalax lu ci mel ni taasu, lépp rek ngir daal di gën a fësal caada ak cosaan bu Sénégal.
Alors li tax taasu bi mooy dañu bëgg a wane indiwaat li nga xamante ne ñun ñoo ko moom, jëm ko liggéey, indi sonorité yoo xamante ne mën na international, mën na neex ñëpp.
Ginnaaw bi leeg présentation album bi nag, niki 6 fan ci weeru octobre dinañ ko daal di jouer concert ci MCU bu Wakaama.
Artiste bi di Baba Maal moom dina màggal 7 fan ci weeru octobre gi ñu dëgmal 38eeli atu orchestre bi di Dandé Leñol. Xew-xew yi daañu ko amal ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Daan ci amal sax tey ji ci ngoon ab ndaje ak taskatu xibaar yi ca Tubaab Jalaaw. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. École bi tëjooni buntam, tey la koy tijji. Journal Bés Bi Le Jour nañu ubbite école gi tëj na boppi parents d'élèves yu bari. Li mu bind mooy rentrée scolaire bi saf na sàpp ci parents d'élèves yi, ne ci diggante inscription bi, fourniture yi, yëre yi ba ci transport bi, léppi dépense neen la. Ne boo jëlee benn élève, la ca parent di daj di ko ca dépensé ngir mu mën a dem école dina mat lu mu gàtt-gàtt 50 000, 250 000. Mu di ay dépenses yooyu fi ñu ñëwee baaxul, ndax dafa ñëw ci jamono joo xam ne boroom kër yu bëri seenu nafa nee na pëng ndax fête religieuse yi fi jaar. Ci xët mu njëkk Bés Bi Le Jour, ndénkaane benn baykat bu fay xam le ne li mu jële ci ay toolam loolee lay tayle ngir ay dooma mën a am ay fourniture yi ñu jànge. Journal Tribune mel ne ku naan ñu askan wi ak coono bi ñuy dund, moo xam ci dépense école yu bari la, moo xam ci wàllu dund gu seer gi la, wala ci inondation yi, loolee lépp ku ci yaakaar état bu Sénégal ngir mu saafaral la ko, xalset nga lamboo sagaru saako, ndax Amadou Ba akub gouvernement am taluñu leen, démissionné nañu bu yàgg. Politique bi la ñu gën a tal jamono ji. Macky Sall mi ngi gàddu loxob Amadou Ba mi ab candidat, fu ne mu dugg fa ak moom naan gaañi waajaangi. Ci jamono jooju.
Tribune nee nañu réew mu miti mi mi ngi bëgg a yóbbu àlaaxira góorgóorlu yi, ñu sàggane askan wi, soofantal seeni soxla, bandone leen. Ca diwaanu Ziguinchor rek, Tribune mi ngi ñu fay wax 52 école yoo xam ne kenn mënu faa jànge, école non fonctionnelle ndax melokaan wu bon. Tàllalu ma leen samay loxo ngir ngeen jàppale ma, waaye yéenay samay loxo yi ma war a jàppee. Ay kàddu la yu ñu mën a jàppee ci kàddu yi Amadou Ba yi mu yëkkati keroog samedi ca Palais ba. L'Observateur mi ñu ko wax mi ngi ñuy xamal ne président Macky Sall moo convoqué woon secrétariat exécutif national bu APR keroog samedi ca Palais ba. Tegal na fa gaayam yoon wi ñu war a jaar suñu bëggee seen candidat bi di Amadou Ba gagné élection yi ci premier tour ba. Ndaje moomee mu woote woon moom président Macky Sall di secrétariat exécutif national bu APR, Source A mi ngi ñuy xamal yenn yu fa xew. Bokk na ci li Macky Sall ne waa këram yi: 2012 ba tey musuma tànn nit def ko sama directeur de campagne ci élection. Directoire de campagne la mës di teg, te moom laa bëgg ngeen doxalee ko ci élection présidentielle yi 2024 yi. Source A xamal nañu it ne ci 10 délégués régionaux ak ñeent yi Macky Sall désigné ngir parrainage yi, amul ci ñoom kenn ku ci bokk ci Parti socialiste mbaa ci AFP. L'Observateur ne ko moo tax it jur na ñëggi-ñëggi xol ju rëy ci biir Benno Bokk Yaakaar. Waa AFP ak waa Parti socialiste dañoo gis seen bopp ci ni Macky Sall doxale. Ñu dox ci Pastef, dem ci Enquête dina kay mi xëy di dox ci waa Pastef ba woon. Yéenekaay bi nee nañu ginnaaw bi ñu taxawee xaati goñ ne seen candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi du doon kenn ku dul Ousmane Sonko, ñoom ñu ko waxoon dafa mel ne seenum xel a ngi dellu si, ndax gis nañu ñu bari ci ñoom ñu luukum luukumi demoon ca Direction générale des élections wuti ji fay fiche de parrainage. Candidat yu bari yi ñu dégg ci seen biir, Enquête dina kay mi ngi laaj ndax du ay pexe yu ñu teg ngir bañ ñu teel a xam kan mooy seen plan B. Walf Quotidien nañu li mu xam ba xam ko daal mooy ñoom waa Pastef, yoon wi ñu jël ak seen candidat yu bari, bu ñu ko wàccul, li dal waa Benno Bokk Yaakaar ci candidature yu bari moo leen di dal. Waaye Yewwi Askan Wi ak ni ñu bëgg a doxale ci présidentielle yi, ku nekk ci ñoom bëgg a fel sa yoonu bopp, bëgg a samp sam dënd ne candidat nga. Le mandat nee nañu ñoo ngi defaral Amadou Ba, teguñu ko, ñoo ngi koy xàllal yoon wi. Loolee jebbi ci Yewwi Askan Wi, Point Actu gis na ne mooy bëgg a tóor tóor ci biir Taxawu Sénégal di waa kër Khalifa Sall. Coup de froid moom la journal bi nemmeeku ci diggante Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Dias, ba di ñu wax ne conflit d'agenda mooy li ko waral. Ku war giléem ba wàcc ko, wolof yi nee nañu loo warati dafay gàtt. Li gudd te jeexagul mooy li sub candidat yi bëgg a bokk ci élection présidentielle 2024. Ne Soleil national mi ngi ñuy xamal ne tolloogam nañu xaat ci 126 candidat. Benn ci yooyu les candidats di Serigne Mboup, moom la journal li Quotidien xëyee ci xëtamu njëkk. Serigne Mboup, maire bu Kaolack. Serigne Mboup, candidat ci élection présidentielle 2024 yi, nee na yéene mooy doon président de la République bu Sénégal, jiite réew mi, ndax mën na ko ney jaar-jaaram may na ko ko. Mu ne it moom Serigne Mboup, li Amadou Ba bëgg moom la bëgg, yamu rekk ci jiite maire bi, waaye dafay jàngale. Mi ngi xamle moom Serigne Mboup ne ay élection mënee su ko gañe ci tappale. Tappale yi ñuy wax ne moo am ci ministère des Sports ci xaalis bu fond force Covid 19 bi, enquête ba ca waa DIC di Division investigation criminelle doon def la ñu ca gis, moom la Libération xëy di yeggale ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk L'Observateur, xibaara nga fa beneen buy xët xol. Ubbil yéenekaay bi ci benn terrain nu bu nekk ca Joal, fa la ñu gis benn weenu jigéen bu ñu dagg, dugal ko ci siwo, bàyyi ko fa.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction.